Mooy lëkkaloo bi nga xamante ne mu ngi am diggante directeur de l'emploi ak yéen ñi nga xamante ne da ngeen ŋànk daara. Lu ngeen ci séentu ak ban njëriñ ngeen gis?
Gis nga daje bii ñu dajee tey jii ak directeur de l'emploi bii dafa ubbi espoir bu rëy ci man, te defe naa du man dong, maag ñi ma fi àndal ñëw la, ndax daanaa ko dégg. Tey jii it yéen ñi ko xam, la ma doon dégg ci moom rek moom ngeen wax. Kon du ma mën a def lu dul gëm loolu. Te moom, il nous a promis de nous aider dans tout ce qu'il peut faire. Kon daje bii daje bu am yaakaar la. Te it man dafa mel ni man xam naa dama nag damay ndongo daara rek. Dafa mel ni dama doon nelaw, waaye daje bii daf maa réveillé. Am na yu bari yoo xam ne yi dama ko kon, waaye fii am na un espoir est né chez moi. Dégg nga? Kon daje bi daje bu am yaakaar la, daje bu ma am yaakaar la. Gannaaw daje bii it nag, je vais essayer de tout faire avec mes collègues pour que lii ñu am ci un résultat cette façon. Waaw, loolu daal moom.
Voilà, dañu gis ne daara formation souvent day am tuuti jafe-jafe, maanaam formation professionnelle. Moom muy jiite emploi, yéen ngeen yore ay tuutànk yu nga xamante ne buñ jógee ci daara ba laaj na ñu jàppale leen ci wàll boobu. Lu ngeen ci séentu ci
Loolu
rawatina ci
Loolu moom besoin boo xam ne bii palpable la ci suñ daara yi ñun ñii. Moo tax bi ñu sëñ Abdul Fatah mi waxee woote tey ban heure nga ma woo? Ay 12 heures, ay boobu 12 heures 30 la ne ma ay 15 heures ñu dem. Waaye bi nga ma waxee na ma nag c'est une chose qui concerne l'emploi, te ñun loolu doon suñu problème. Moo tax ma daal di jóg ànd ak ñi ma àndal ñëw ci yow. Kon daara daara la, daaray jamono yaxoon bokkut ak daara yii. Tey jii da ngaa war a jàng alxuraan, jàng xam-xam ngir sa diine, waaye nag da ngaa war a liggéey ngir yor sa ndey, yor sa baay, yor sa soxna, yor say doom. Te it da nga war a dund dignement. Kon liggéey mënta ñàkk. Liggéey it nag, benn formation solide gisuma lu ko gën ci ndax commerce bi. Dama koy wax léeg-léeg sax, dama koy wax sama dongo yi ne leen il faut essayer de trouver une formation, parce que commerce, yow ñu ngi la indi ci daara ji, dégg nga, inculquer la ay principe, nga jóg dugg ci marché bi. Am na ñoo xam ne ñi wattandiku wuñ dara. Yow am looy wattandiku, yow nga ne doo fen, yow nga ne doo sàcc, dégg nga, yow nga ne maanaam xam nga am na ay principe yuñ def ci yow ca daara ja, nga ñëw ci marché bi war a sàmmanteeg moom. Kon loolu lu jafe lay doon. Kon nag dem leen ngeen wuti ay métiers yoo xam ne yii moom mooy lan, dégg nga, daajal ma taabal bii, man ngaa daaj taabal, nga daaj taabal, dégg nga, defaral ma porte bi, man ngaa defar porte, nga defar porte bi, dégg nga ko. Formation informatique, secrétariat lay wut, am nga compétence bi, nga dem di liggéey ak leneen ak leneen. Doon naa ko wax kii nii, gis nga am na ñu jàngee ci sama daara. Loolu sax fàtte dama ko yëg, kiiwuma ko waaye man dama daa jël ay prof, ay jàngalekati français di leen fay ngir ñuy jàngal sama daara ji. Dem naa ba mu yàgg ma lott ci fay gi, bàyyi woon ko année bi passée. Waaye ren heureusement am naa benn directeur boo xam ne bii day ñëw ci sama daara di joxe ay cours gratuitement. Cours yooyu rek ku ci jàng ba noppi da ngay dem ñu tëbal la ay classe, 2 at rek nga daal di am sa entrée en sixième. Am na ci ñoo xam ne bu ñu amee entrée en sixième, 2 at la ñu am BFEM daal di am. Na ci ñoo xam ne ñii ña nga France fi mu ne, nekk dans les grandes universités françaises. Defuñ sax ay études littéraires ak yooyu, déedéet, des études scientifiques très poussées ñu ngi koy def. Loolu daara moom xanaa kay daje yu mel nii nag su dee am, suñu esprit dinañ ko gën a ubbi yu bari yoo xam ne yii.
Xawoon a tëju moo ñu ko tegoon, dana wàññi ko. Kon waaye ñun daara, ñun kenn gënuñoo bëgg formation, kenn gënuñoo bëgg formation, waaw.
Lan moo nekk vraiment seen yitte quoi, seen yitte principalement?
Ah.
Seen yitte jëmale ko ci directeur de l'emploi, lan moo nekk seen yitte?
Ah, mooy de faire tout ce qu'il peut positivement pour nous. Lépp lu man, lépp lu man loo xam ne lii gis na ne amal na njariñ daara, yaakaar nañ ko ci moom.
Man maa ngi tudd Moustapha Loris Gomis, nekk journaliste journal bi ñuy wax Tribune. Yow nee nga Pape Modou Fall est un espoir. Espoir la ci daara, parce que quelque chose li mu leen wax, c'est très positif. Da leen wax loo xam ne mën na leen jëmee ci kanam. Comme tànk yooyu yaakaar ngeen am, est-ce que mënul firnde ne fu mu taxaw bëgg faa jublu ngeen jublu?
Fu mu ngeen taxaw?
Fu mu taxaw bëgg faa jublu ngeen jublu.
Waaye yow dégg la ma lay wax, Serigne Modou Fall, man personnellement du ma gën a gore, du ma gën a gore. Je suis venu lui demander des services. S'il me rend ces services là demain, s'il me demande un service boo xam ne bii nekkul en contradiction avec mes principes islamiques, nangam nangam, sëñ bi baat ak tontu lay doon.
Voilà, nga surtout.